Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay kenn ku nekk ci yéen. Di leen jaajëfal it ci seen taxawaay, seen dogu ak seen xeex ci li ñu bokk, te mooy yéene bi ñu am ci tabax réew mi, soppi ko ci coppite gu musta am, goo xam ne ñi ëpp ci askan wi daañu gis seen bopp ci googu coppite. Ba tax na saa su ko laajee rek ñu daje ci ëtt bi, soo tante xalaat, waxtaan, soññante ci taxawaay bi ñu wara am képp kenn kenn ci ñun, muy taxawaayu Pastef gu mat sëkk, taxawaayu jom, taxawaayu fit, taxawaayu bëgg sa réew, taxawaay bu dëggu. Taxawaay boo xam ne mooy tax ñu mëna am ndam ci li ñuy xeex. Baat bu suufe bi du dara lu dul nekk foo xam ne mënuma yëkkati baat bi ci kaw ndax bañ àq am ci àqi dëkkandoo, moo tax baat bi suufe. Waaye suufe gi du coona, du yaxaabaabal, du découragé, du dara, déedéet. Tey lañu gën a geteru, tey lañu gën a taxaw. Dañoo mënta wax nañu daan waxee ndax nekk ci barab boo xam ne dëkkandoo yi ñu wër mayul ñuy yëkkati kàddu yi ci guddi gi nii di ci daw àq. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Daf di léeg-léeg dañuy nekk ci barab yoo xam ne duñu mën a wax wala ñuy def comme ni ñu koy defee bu ñu nekkee ci suñuy kër wala ci ay bërëb yoo xam ne daañu ko man. Yàlla dafa dogal ñu nekk ci barab boo xam ne mënuñoo wax comme ni ngeen ñu yàggee di déggee, te mënuñoo ñàkk bañ a wax ak yéen, ñuy sàcc rek di wax, ndax mënuñu leen a bàyyi te mënuñu leen ñoo bàyyi. Moo tax baat bi suufee, moo tax baat bi xam naa am ñu mu soppi ko ci ñoom, waaye ñaan yi ngeen di ñaan, yéene bi ngeen am, Yàlla du ko neenal. Yàlla mi ngi ñuy sàmm, macha Allah, mi ngi ñuy taxawu, mi ngi ñuy jàppale. Xanaa kay ñoo war a góorgóorlu rek, yokk loxo yi, yokk bar bi, gën koo baral xeex bi, takk fit yi, taxaw, jóg taxaw xeex ak ñi ñu jële leen fi. Kon alhamdulilah, nekk ca waar wa rek di soññuwaate, ku nekk soññ sa bopp, soññ sa morom, soññ say mbokk, soññ say dëkkandoo, soññ say xarit, soññi say jegewaale, te ñépp fas yéene taxaw waajal xeex bi nga xam ne mi ngi ni ñu dëgmal, te mu nekk xeex bu mënta ñàkk, ndax aw askan mën naa muñ lépp ba mu des ñu takk ko buumu jaam. Mënatoo lekk, mënatoo naan, amatoo courant ndax cher, mënoo fay loyer, Mënoo am liggéey, boo duggee ci gaal gi dee, bu facture courant yi ñëwee cher, boo génnee ne maa ngi dem dugg ci parrainage, ñu téye la ne la amoo droit dem, amoo droit dikk. Ñi am sañ-sañ boobu mooy ñi ànd ak man, te mooy ñi ànd ak Macky Sall, këf réew mi téye ko ci jaay doole. Ñoom dong ñoo am sañ-sañu ci réew mi léegi dina ma ko dikk. Keneen ku bokkul ci ñoom wala waxoo lu leen neex, doo dem, doo dikk. Xam nga loolu nag ak njaam la bu ñu teg ci réew mi. Te yaakaar naa ne nag yéen nag ca dëgg-dëgg, loolu laa njort bokk, xëy na du ngeen ay jaam, loolu laa njort, maa njort ne Sénégalais yi duñu ay jaam, wala boog ñi ci ëpp duñu ay jaam. Daañu fipp taxaw bañ. Li war a daje yëpp daje na pour ñu fippeeku jóg, soulèvement populaire, ñëpp jóg, soulèvement populaire, Sénégal gépp jóg, ñu fippu dal ci kaw bandi yi, takk leen bañ na kodd, tëj leen ci kaso yi à vie. Sama wax yi démb nag mooy sama wax yi tey. Yaakaar naa loolu war ngeen koo xam te war ngeen koo miin. Su ma ko waxagul sax war ngeen a xam lu mu doon, te mooy xeex gatsa gatsa, taxaw xeex, xeex guddi, xeex bëccëg, ñépp jógandoo ñu takku xeex. Amatul luñ ciy waajal, amatul lu ñu ciy xaar, amatul lu ñuy layam layam. Ne réew mi yépp tàkk boy ba jeex tàkk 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 tàkk, bu ko laajee ngir ñu mën a moomaat suñu bopp. Lii may wax nag, képp koo xam ne lii may wax dalaa déranger, dangaa bëgg a dee ci njaam. Képp koo xam ne li may wax neexu la, dangay ànd ak Macky Sall ci suuf di ko liggéeyal, waaye ci kaw ngay wan na danga koy xeex. Waaye lii Macky Sall teg askanu Sénégal, lenn dong moo ko mën a teggi askan wi, te mooy fipp, ñëpp jóg taxaw, ñu fàq suñu ay yat, tojante ak ñoom ay bopp kese. Loolee nag ci lay woo Sénégalais yépp, bàyyiwuñu kenn kenn kenn, ak fu waay mën a ne ci réew mi, na nga jóg takku taxaw, lu waay am nanga ko génne, ñu xeex ak ñi ci semaine bii ñu jëm, incha allahu suba lay tàmbale altine. Na Ndakaaru gépp génn, ñu dem suba ànd ak ñi ñu war a àndal, dem direction générale des élections DGE, dajji ko, génne fiche par force, xeex ak ña fa nekk, tojante ak ñoom ay bopp, dugg fa dajji lépp, génn jël suñu ay fiche dem suñu yoon. Bu subaa na Ndakaaru gépp génn, ndaw ñi yéen ñëpp ñi ngi leen di woo, na ñëpp jóg, ñiy jëli fiche yi ay dafe la xawma ak ñi muy àndal, na ndaw yépp génn ñu gunge ko, bu ñu àggee dajji ndayu DGE, dugg ci biir génne fiche, dem defi suñu parrainage. Lu tax? Yoon moo ñu ko may. Yoon mi nekk ci réew mi, charte réew mi, constitution bi, code électoral bi moo ñu may ñu dem ci justice, attekaayu réew mi, lii atte ci réew mi jox ñu loo xam ne suñu àq ak suñu yelleef la, am ay bandi yu ñu ko bëgg a xañ. Bu subaa na ngeen jóg ndaw ñi, yéen Ndakaaru, bàyyi nelaw yeeg fecc yi, yéen a ngi jël ci gaal gi, yéen ñëpp yéen a ngi dugg ci gaal yi di daw, du tax ngeen mucc. Bu ngeen demee Espagne dañ leen di delloowaat Sénégal, yéen ñëpp, kenn du toog Espagne, yéen ñëpp la ñuy delloo bu élection yi weesoo. Dem ay Espagne di daw du solution bi. Génn leen bu subaa, yéen ñi jël gaal yi, ñu ànd ak Ayib Daffé ak suñu huissier, ngeen gettalu ñu dugg ci biir direction générale des élections, fekk fa bande ya fa nekk, toj seeni gat, nangu génne suñu ay fiche, dem pare na ci. Suba 8 heures, 8h30 na fekk ñëpp buntu direction générale des élections. Ndakaaru gépp, ku mën a jóge ci région yi, Thiès fu waay mën a jóge, Mbuur fu waay mën a jóge, Jurbel, na ngeen xëy suba Ndakaaru yéen ñëpp, ñu mën a fanaani nañu fanaani, ñu xëy dem direction générale des élections dajji ko. Bu ñu nanguut a jox fiche, ñu xeex ak ñoom, fiche génn, àdduna bi yëpp dégg, buñ ci bañ dara. La direction générale ab service la boo xam ne dañu ko fa teg muy exécuter une mission de service public, du entreprise privée. Macky Sall moomu ko, Tanor Thiendella Fall moomu ko, kenn moomu ko. Ci suñu alal lañ leen di fay.
Bu matul ñu leb ci suñuy tur jox leen di leen fay, ñu nappaaje seeni caga toog foofu taal suñu climatiseur, lépp ñoo koy fay, di leen fay salaire. Ñu war a xëy di ñu jox ay këyit yoo xam ne ñun askan wi yoon moo ñu ko jox, ñu lànk ne duñ ko jox benn nit ci Sénégal gépp, daañu ko jox ñëpp ba mu des benn nit. Lu tax teguñu ko fenn? Ñu dem ci yoon, yoon nañu ne jox leen ko fiche, delloo leen ko ci fichier bi. Ñu taxaw lànk di layam layami ne duñ ko jox këyit, ndax kookee mooy Ousmane Sonko. Lu tax nag ñun ñuy def lii lépp mooy dañu ko ragal. Ragal gi ñu gi nekk ci Macky Sall, nekk ci Amadou Ba, Amadou Julde Ba bu Piita ca Guinée Bissau, ci Guinée Conakry, Guinéen boobu mu bëgg a jox réew mi, Amadou Julde Ba nga xam ne ab Guinéen la, Guinée Conakry la juddoo ca Piita ca Labbe, papaam ak yaayam indaale ko 1960 bi ñuy ñëw Dakar, xawma 58 xawma 59, ñu indaale ko mu judd, mu ñëw Dakar ut fa yeeni kayit ne 61 la judd. Loolu il faut que ñu lijjanti ko ba mu leer. Dégg naa Thierno Madani Tall di wax naan Amadou Ba bu nekkee Guinéen ñun ñëpp ay Guinéen lañu. Kon yow Guinéen nga Thierno Madani, kon yow tamit Guinéen nga, ci nga bokk. Kon takkal sa bagage te dem Guinée te abal ñu suñum réew. Bu fekkee loolu mooy sa tontu ci Amadou Ba du sénégalais, ab Guinéen la. Bu léegi nga ne ma Amadou Ba sénégalais la, kii mooy ndeyam, kii mooy baayam, ndeyam jooju kii moo ko jur, baayam boobu kii moo ko jur, ñoom ñooñu diw moo leen jur. Bu ngeen demee ci armée lu dëkk sàngam ca Fuuta da ngeen ko fa fekk, ña nga dëkk dëkkub sàng ca Fuuta, bu ngeen fa demee da ngeen fa fekk ñu suul fa ay maamaati maamaatam. Loolu Thierno Madani Tall mi ci suuf mënu koo layal, dafa ñeme Yàlla nag moom moo tax muy wax loolu, ndax maletu xaalis ñu koy jox. Mais Thierno Madani moo la gën a xam ne Amadou Ba guinéen la. Loolu moo tax mu ne bu Amadou Ba nekkee guinéen kon ñun ñëpp ay guinéen lañu. Déggu leen wax ci de, néewul ne Amadou Ba du guinéen, waaye def na ñun Amadou Ba mii ñu àndal bu nekkee guinéen ñu nekk guinéen. Kon Thierno Madani ak ñi mu àndal ñëpp ay guinéen lañ, ndax Amadou Ba, Amadou Julde Ba bu Piita ca Labbe, te Macky Sall tànn ko ne moom mooy falu Sénégal. Amadou Ba incha allahu rabbi du nekk sax candidat bay falu Sénégal, ndax ñun ab guinéen du ñëw di nekk jiite Sénégal. Amadou Ba su bëggee falu na dem ca Guinée mu xëccoo ji fa dëkku Alpha Condé ak colonel Doumbouya, am na sañ-sañu foofu falu fa président, ndax foofu mooy dëkkam. Mais Amadou Julde Ba du sénégalais. Loolu lay tontu Thierno Madani. Thierno bi ci suuf nga xam ne moom dóorkatu marto kese la, dóor marto mooy liggéeyam. Nee na Amadou Ba bu nekkee guinéen kon ñun ñëpp ay guinéen lañ. Xam ngeen loolu ay tappale la, xam ngeen loolu du lay, xam ngeen loolu lay. Amadou Ba amul benn mbokk Fuuta, amul benn mbokk fenn ci Sénégal, amul, amul. Guinée la ñu jóge ñëw nekk Ndakaaru di taaba di taaba taaba dem tuxu ji Thiès. Moom Amadou Ba dëkkuñu sax ci biir Thiès, ña nga dëkk ca dëkki kaw Thiès, fa lañ demoon di taaba taaba. Papaam ak yaayam bañ jógee Guinée indaale ko, juddoowul sama dama foogoon Sénégal la juddoo, ndek juddoowul Sénégal, Guinée la juddoo. Ñii nag ñoo nekk ci bopp réew mi nag dañu fonto. Amadou Ba Julde Ba di dem fu ko neex, di dem Matam, di dem Fuuta, dem fu dugg fu ne. Keneen ci réew mi, yéen ñi seen maam yi sos réew mi, màggee ci réew mi, juddoo ci seen fukki maam ak juróom ngeen mën koo lim, xam fu ñu leen suul. Yéen ñi seen maam yi sañ ci Sénégal, yéen lañ ne yéen du ngeen dox ci Sénégal, du ngeen dem dikk. Fekk benn doxandéem bu jóge ca Labbe ca Guinée ak maamam ñëwoon di jaay petit cola ak socc ci taabal taabal yi Grand Dakar yi, indaale ko mu dugg ci école yi sénégalais, ñu jàngal ko ci suñu alal, bu def suñu école yi, jaar suñu université yi, ñu jox ko ay bourse yëpp, ñu fay ko ko. Naka la def ba am kayitu Sénégal xawma ko, ndegam am na ko. Jaar fi mu war a jaar, dugg ci suñu école yi, génn dugg ci suñu administration, sàcc suñu milliards yëpp, ay milliers de milliards la sàcc ba tax yéen mën leen a faj borom cancer du sein yeeg yéen ñi yelwaan ci internet bi. Lépp Amadou Ba sàcc na ko, mook Macky Sall téye lépp. Lii mu yóbbu Guinée ak jabar ji, waaw, jabar ji, jabar ji xaw ma naka billoo, ñoom ñaar ñëpp ay guinéen lañu, jël nañu alal jëpp yóbbu Guinée. Waaw, ndax Sénégalais yi amuñu fulla, amuñu fayda. Ku fekk Thierno Madani dóorkatu marto boobu maan Amadou Ba bu nekkee guinéen ñun ñëpp ay guinéen lañu. Bu la neexee nga def guinéen. Yow Thierno Madani boo nekkee guinéen sama ngañ ñi da cee nekk, man sama yoon newu ci, nekkal guinéen ba. Waaye du Amadou Ba du falu ci réew mi, du fi falu. Loolu laa wax, du fi falu. Waxuma ñeneen ñi, waxuma pëli sénégalais yi.
Amadou Ba laay waxal laa ne du Guinée, du Sénégalais, Guinéen la moom ak jabaram. Ku ci bëgg a boole sa bopp it nga boole ci sa bopp. Thierno Madani moom boole na ci boppam, nee na bu Amadou Ba dee Guinéen, moom tamit Guinéen la, am na ki sañ-sañ moom boppam, su ko neexee mu ne Guinéen la. Ku ci bëgg a bokk nga bokk ci, mais man Amadou Julde Ba laay waxal, waxuma ak pël jéeri yi ak pëlu fulbe yi nekk Fuuta, ñooñu ay Sénégalais lañu, waxuma ak ñooñu. May wax rek ne kon na ñëpp xam taxawaay bi ñu war a am, ndax réew mi bu fekkee am na ay doom yu mu jur, seeni maam réew mi jur ko, ñu sanc réew mi, ñooñee bu fekkente ne li ñuy wax ci ñoom dëgg la, ñu di ko bàkku, ku nekk naan Sénégal la ak samay maam ak samay lii, ku nekk ku ñu ci taggal sa maam nga joxe li nekk ci sa poos. Yéen Sénégalais yi, ku ñu ci taggal sa maam nga joxe li nekk sa poos. Loolu dafa am, loolu nag lay tax nga joxe la nga yore ci sa poos, ndax tagg gi ñu la taggal sa maam, lu tax nga di ko def, loolu fierté la, appartenance la, loolu dafa fort. Loolee moo tax nga war a jóg xeex ba ab pël bu jóge ca Guinée labbe du ñëw di falu ci réew mi, ndax ñun duñu fal, ndax dëkkuñu fa. Li may wax waxuma ko parce que dama bañ pël wala dama bañ Amadou Ba, déedéet. Duma fekk yow mii di ma déglu, duma ñëw sa kër baay di fa donn. Sa baay bi la jur bu fi bàyyoon ay milliards, duma ci am un franc mali, ndax juruma, mënuma ko donn. Yow mii tamit mënoo donn sama baay. Réew mii ku dëkkul ci réew mi mënu fee falu. Amadou Julde Ba mii di Guinéen, bu demee Guinée mën na faa falu, mais man mënumaa falu Guinée. Lu tax man mënumaa falu Guinée, Amadou Julde Ba moo mën a falu Sénégal? Fan la ko teg? Ñu bëgg a défendre loolu, Thierno Madani bëgg a défendre loolu, moom ne ab Guinéen la, ma ne ko bu la neexee yaa xam, nekkal Guinéen, sama yoon daje ne. Su ngeen ñu dóor marto di dóor marto ba marto bu dal seen baraam, da ngeen xam ne seen yoon nekku ci, kon ni leen di dóor rek. Kon loolu mooy li am. Moom xam na ne du Guinéen, moom xam na ne du Sénégalais, xam na ne Guinéen la moom Amadou Ba, moo tax ñemewu cee wax. Mu dem jaar ci suuf, jël maletu xaalis jox Thierno Madani pour ne ko waxal ma, tontul ma kii wax ne man duma Sénégalais, ab Guinéen la, ndax damay waaj a dem Fuuta te bëgguma su ma demee Fuuta, dégg nga maam, Fuutankoobe yi di ma xoolee bëtub Guinéen la. Loolu moo tax Thierno Madani génn wax loolu de, ne bu nekkee Guinéen moom Amadou Ba, ñun ñëpp ay Guinéen lañ. Wala yéen a xam, bu leen neexee ngeen nekk ay Guinéen, yéen ngeen nekk Guinéen, ñun wàññiwuñ dara, ndax du ngeen ay candidat. Candidat bi laa ne moom mënut a nekk Guinéen, mën naa nekk Sénégalais waaye du nekk Guinéen. Ku neex na nga nekk Guinéen, man j'ai awma dara contre les Guinéens, j'ai pas de problème avec les Guinéens. Mais Amadou Ba moom, j'ai un problème avec lui parce que c'est pas un Sénégalais, c'est un Guinéen. Et un Sénégalais ne peut pas être élu président en Guinée. Donc pourquoi un Guinéen doit être élu président au Sénégal? Ça ne passera pas. Foofu rek laa ko teg. Kenn du fi fal ab ndereng laa la wax, ndereng na dem Guinée falu ji. Ab ndereng na dem Guinée, foofu la ay maamam nekk ak i mbokkam. Te loolu sax mooy dëgg nag, nit ku nekk da ngay dem fa nga am ay nijaay, am fa ay bàjjen ak ay yumpaañ, am fa ay maam. Waay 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 waay, loolu kenn ku ci nekk da ngay falu ci say mbokk. Man de man loolu laa xam, duma dem ci dëkku jàmbur di fa jéem a falu te awma fa nijaay, awma fa ay maam, parce que loolu wóorul sax, amul sécurité. Nit da ngay dem fa sa mbokk nekk ñu fal la fa, da ngay dem fa nga dëkk nga falu fa.
Waaye dem ab dëkkub jàmbur, nekk fa doxandéem, waa dëkk ba yaatu yéwén, def leen sa bopp, dugal la ci seen biir ba yaatal la, nga dem a dem a dem ba bëgg a yéeg ci seen kaw nag, bëgg leen a jàppe ak ñàkk fayda. Ndax lan? Sàcc nga seen alal ba yor ci ay milliards yi milliards, tabax ci kër gu am ascenseur, jël ay milliards yi milliards jox tubaab yi dans les paradis fiscaux. Lu c'est incroyable. Amadou Ba li ñu ko, Amadou Julde Ba li ñu ko may dafa ëpp. Naan du masa falu, du masa falu. Man àgguma ci falu. Man waxuma ay waxu falu, waxi candidat laa wax. Man waxuma falu de. Yéen nag xeexu leen candidat bi, du masa falu gi ngeen wax te tegu leen ko fenn, xamu leen kuy falu, ku dul falu. Xeex bi nekkul dana falu du falu, xeex bi mooy du fi nekk candidat, waru fee nekk candidat parce que du sénégalais. Foofu la xeex bi nekk. Mais xeex bi du ay ngeen koy bàyyi muy nekk candidat di campagne ak ngeen naan dana falu du falu. Sénégalais yi moom fi ñu waree xeexee duñu xeex, dañuy bàyyi ba ca cat nga ñu naan dañuy xeex. Xeex ci njëlbeen nga koy xeex. Amadou Ba du sénégalais, munu fee nekk candidat. Waxuntuma laag ma di fi falu, ay waxi falu waxuma ko. Amadou Ba ab guinéen la, du fi nekk candidat. Li lay xamal ne bëggu réew mi mooy ba mu fi faloo ba léegi fu mas a nekk sàcc la fa nekke. Bañ ko yóbbee impôt domaine, ay milliards la fa sàcc, ay centaine de milliards la fa sàcc ci suuf ak yépp, taxaw nangu suufu Ndakaaru gépp jaay ko, sàcc para exonération fiscale yi, cadeaux fiscaux yi ak tubaab yi ak entreprise étrangère yi. Ay milliards yu war a dugg ci kees gi ngeen faju, faj seeni cancer, dund bi wàcc yépp, Amadou Julde Ba di ko séddoog entreprise yi war a fay milliards yi ay impôt, ñu fay tuuti, la ca des ñu séddoo ko ci seen biir, mu def ci poosam, def ci ay comptam offshore à l'étranger. Jabar ji Billo di wër seen àdduna, dem Dubaï di jënd ay lingots d'or. Billo boobu li mu yor ci ay or bu ko jaayoon mat na 50 milliards. Jabaru Amadou Ba rek li mu yor ci ay or rek jamaa jënd ko, def ko ci ay coffre ci ay banque à Dubaï ak yëpp. Billo day commerce, day dem Dubaï di jënd or bu dul jeex di ko yóbbu Guinée. Dafa am ay comptoir commerciaux en or moom Billo. Guinée or bi fay dugg lu baree baree bari bari, moom Billo moo ko moom. Day dem Dubaï di ko jënd. Am na ay société yoo xam ne ñoom ñoo ko financé en Guinée. Fi or bi nekk Guinée, dañuy exploiter or foofu di ko fa génne di ko yóbbu Dubaï. Billo bi ak Amadou Ba. Waaw, am na benn jet privé bu mas a jóge Guinée ci temps Alpha Condé, ñu def ci or bu bari ak xaalis, ñu Alpha Condé war ko yóbbu Dubaï. Ma nettali leen, booba Amadou Ba moo nekk ministre des finances. Jet privé bi Alpha Condé moo ko affrété, def ci ay lingots d'or ak xaalis bu bari, ay milliards, pour rawale ko mu dem Dubaï. Jet privé bi départ Conakry, wàcc Dakar, maletu lingot d'or yi ak euro yi ak milliards yi ñu wàcce ko ci ay coffre ci jet privé bi. Douane bu Sénégal teg ci loxo. Coow lu ne kur mu indi incident diplomatique. Ki ko waroon a acheminé dafa waroon a wàcc Dakar, wàcc jet privé bi, jël xaalis bi dugal ko ci biir Emirates. Xam ngeen Emirates mooy compagnie Dubaï boobu, compagnie aérienne Emirates. Emirates Dakar lay départ dem Dubaï. Kon dafa war a jóge Conakry wàcc Dakar ak jet privé, ñu wàcc ko, def ko, embarqué ko ci Emirates bi pour mu dem Dubaï. Alpha Condé boobu moo nekk président, moom mi Amadou Julde Ba nekk ministre des finances Sénégal. Bi vol bi départ, am ñu ko signalé parce que dañuy xeex Alpha Condé, mbokki Amadou Ba yi, Amadou Julde Ba yi Guinée yi ci biir douane beeg yooyu, ñu signalé ko Dakar. Ki Alpha Condé yónni mu war ko yóbbul Dubaï, war a jël Emirates depuis Dakar pour dem Dubaï, ñu signalé ko, mu ñëw, douane bi téye ko. Amadou Ba ko teelu de, comme Amadou Ba day xeex Alpha Condé parce que ñoom duñu falu Guinée. Amadou Ba daal di téye affaire bi. Affaire bi ñu toog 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 toog, vol bi war a départ Emirates pour dellu, pour dem Dubaï. Ñu ne dañuy contrôler, xool, génn liaas yi, ay mallette, ay valisette or, diamant, ay milliards, lépp ñu ne dañ koy compter, mais mënuñu ko woon compter parce que dafa bari. Ñu nekk di ko compter, di ko compter, di ko compter, di ko compter ba heure vol bi war a départ Emirates bi. Emirates bi dafa dem jour boobu, bàyyi fi waa ji ak mallette yi, demul, ñu téye ko. Alpha Condé mer bi façon mer, yëkkati téléphone am woo Macky Sall. Coow ndekete Amadou Ba nekk ci ginnaaw, mbokki pël yi nekk Guinée ñoo ko signalé. Te comme jabar ji tamit dafa yor foofu mine d'or, parce que yor nañu xaalis, Amadou Ba moo koy jox, te ñoom dañuy xeex Alpha Condé ak ñi nga xam ne ñoo yore pouvoir bi foofu, ñu bloqué affaire bi, mu indi incident diplomatique boo xam ne Amadou Ba baaxul. Billahi, bu ngeen Amadou Ba xamul leen sax ni mu dangereux. Ñu téye fa affaire bi, affaire bi fanaan, ñu sele ko, compter ko, tout ça. Après Macky Sall moo jël téléphone am woo Amadou Ba, ministre des finances, ne ko débloquer kii bi nga bàyyi ko mu jàll, parce que Macky tam da koy def. Macky day sàcc des fois moom. Macky tamit am na ay jet privé am. Macky Sall mi am na ay jet privé yu départ Dakar, ñu def ci ay milliards et milliards ak ay lingots d'or yu jóge Sabodala, ñu dawal ko mu dem Mauritanie. Bu demee Mauritanie, am na benn waay boo xam ne naa leen jox turam après, kooku moo koy acheminé yóbbul leen ko Dubaï. Kooku mooy convoyeur bi. Kooku nag, ki ko booleeg Macky Sall, ki ko booleeg Macky Sall, benn waay la bu ñuy wax, mos na nekk ancien maire bu Njum, ancien maire bu Njum ci temps Ablaye Wade, ancien maire bu Njum ci temps Ablaye Wade. Moom moo xam mauritanien boobu. Te mauritanien boobu dafa xamanteeg ki ko xamaleeg mauritanien bi, ancien maire Njum bi, ki ko xamaleeg mauritanien bi, kooku ab musicien la, ab waykat bu jigéen bu nekk Sénégal boo xam ne xaritu naar boobu la di mauritanien bi. Naar bi kon musicien sénégalaise bi la xam, ñu seq ay mbir, musicien sénégalaise bi boole kook benn xaritam boo xam ne ancien maire Njum la. Léegi ñu dem ba ci Macky Sall ba yéeg. Léegi nag ancien maire Njum boobu léegi moom li métier mooy convoyer xaalis, milliards yi Macky Sall yi sàcc ki Marème, moom war a dem Dubaï, Sénégal lay départ dugg Mauritanie. Te du moom rek de, état wu Macky Sall xaalis bi génn yëpp frontière Mauritanie lay jaar. Ni Alpha Condé di jaaralee Dakar pour dem Dubaï, Macky Sall Nouakchott lay jaar pour dem Dubaï. Ci jet privé lañ koy def aussi pareil. Dama leen di wax lu tax mënu leen a lekk, mënu leen a naan, lu tax mënu leen a am visa, lu tax mënu leen a tukki, lu tax bu ngeen feebaree ci hôpital yi bu ngeen demee dee. Damay wax lu tax seen cancer du sein yi kenn du ko faj, ngeen yelwaan ci internet bi. Dama leen di wax lu tax seen téléphone yi cher, lu tax seen courant bi cher, lu tax ndox bi cher, lu tax ceeb bi léegi ñu yokk prix bi, ceeb bi day yokk incha allahu, mburu bi day yokk, diwlin bi day yokk, essence bi day yokk fii ak 2 semaine incha allah, fii ak 10 fan, 15 fan, lépp ay yokk. Da ngeen génn ci mbedd yi di yalwaan pour lekk. Lu leer laa leen di wax, li ma leen di wax ni jàllu muus la, teg leen ci seen baaraam, parce que benn dërëm nekkatul ci réew mi. Jël nañu lépp dajale ko, def ko ay euro ak i dollar, def ko ci ay mallette, dugal ko ci ay kees yi kees yi kees, def ko ci ay jet privé yóbbu Dubaï. Macky Sall moo ko def, Marième Faye Sall, ñoom Farba, ñoom ñëpp. Lu nekk ci réew mi ci xaalis génn na réew mi, réew mi amatul xaalis. Voilà, réew mi nag moom lañu naan sëñ bi liggéey na, mën na kanamam, mën na ginnaaw. Réew mi moom nan ne réewum Bamba la ak réewum Malik la ak réew moo xam ne réew maa ngi noonu, seen réew mi ngeen di bàkko seen sëriñ si, lii moo nekk ci réew mi. Billahi, fii ba at mi dee, ba ñuy dugg ci at mu bees mi, ba élection yi di ñëw, ba élection yi weesu, ba ñuy dem ba mois de juin, di nga ci gis ñoo xam ne daañu lekk xeer, lekk ay suuf. Man maa leen wax lii, li ma leen wax ni jël mos la de. Yéen a ngi dem ci safara joo xam ne bu ngeen jógul futteeku xeex jële fi ñii, xamul leen sax li leen di xaar. Ca ñu bari daañu dee, te du ngeen dee goo xam ne xiif moo lay rey, te xiif gi li la koy def mooy ñàkk xeex bi nga ne doo xeex moo lay xiifal. Bi loolu amee, Macky Sall weñ loxo Amadou Ba. Le lendemain, xawma 2 jours après, wala ci ëllëg si, xawma 2 jours après, ñu daal di woo ki nga xam ne mooy convoyeur Alpha Condé bi, Daal di koy joxaat kees yi, tout ça, escorté ko, mu dugal ko ci Emirates bi, départ Dakar di dem Dubaï yóbbu. Te loolu Alpha Condé daf ci menacé Macky Sall. Ay dañu noon a am ak problème yu garaaw lañ noon a am, parce que ñoom xamante nañu. Mais Macky bi mu ko yëgee dafa mer, dal ci kaw Amadou Ba, débloqué affaire bi, parce que Amadou Ba da doon fayonteeg Alpha Condé, parce que mbokkam yi nekk Guinée nga xam ne Alpha Condé daf leen di xeex parce que ñoom mënuñu falu, muy ñoom Cellou Dalein Diallo ak ñi ànd ak ñoom nga xam ne ay Guinéen lañ te mënuñu falu. Ñooñee ñoo ko signalé Amadou Ba, Amadou Julde Ba, muy fayonteeg ñoom en tant que ministre sénégalais des finances, parce que finance mooy gérer douane, douane aéroport ñoo ko téye. Mburu mi yokk na wala yokkagul? Non, li ma leen wax kay man du dañ. Ma ne leen fii ak 10 fan, une semaine maximum, essence bi day yokk, ceeb bi yokk, suukar bi yokk, diwlin bi yokk, tamaate bi yokk, légumes yi yokk. Li ma leen wax dañ, mburu mi day yokk, courant bi moom yokk na ba noppi, ndox bi yokk na, lépp ay yokk laa la wax. Te yokk bi dina def at minimum te du wàññeeku. Su xasee ba yokk du yéen xam ngeen Sénégal, mbir xam ngeen Sénégal yokk moo jafe, mais bu ñu xasee ba yokk dootul wàcc, lu yéeg du wàcc. Xam ngeen ko, yéen xam ngeen yoon mbir mi su xasee ba yéeg du wàccaat, day gën a yokk kay waaye du wàccaat. Loolu nag Macky Sall moo liggéey boobu liggéey, jëli Amadou Julde Ba bu dëkk Guinée bis Conakry, mu ne da koy teg ci bopp réew mu nekk candidat. Kooku tamit nee na moom bu faloo, dégg nga de, nee na bu faloo li Macky Sall nekkee ci réew mi loolu lay wiyal di ko continuer, dara du soppiku, day mel ne Macky jógewu fi, moo fi nekk. Kooku mooy troisième, mooy candidat troisième mandat bi. Amadou Julde Ba dëkk ca Pita, ca Labbe, ca Guinée, moom la Macky Sall bëgg a jox Sénégalais, ndax Macky nee na xool naa Sénégal gépp gisuma fi ab nawle, Sénégal gépp ay làppato lañu, Sénégal gépp gisuma fi ku mën a yor Sénégal, Sénégalais yi baaxuñu, ay traître lañu, ay lâche lañu, su ma leen joxee réew mi dañ may war, te duñu ay nit, baaxuñu, ay làppato lañ, ay taalibe lañ, mënuñoo yor réew mi, damay dem jëggaani ab Guinéen Amadou Julde Ba, moom moo ma gën a doy, ma jox ko ci réew mi, ma koy jox kenn koo xam ne maamam mi ngi ñu suul ci armeelu réew mi. Macky Sall loolu la wax, nee na Sénégalais yi yéenewu ma leen di leen jox réew mi ci sama ginnaaw, damay jëlee ab jàmbur bu jógee Guinée ma jox ko ko muy Amadou Julde Ba. Jamono boobu nag li may wax yëpp mi ngi jàpp doomu réew mi pire, réew mi yëpp di ko xaar, muy as gor set wicc Ousmane Sonko. Mook Amadou Ba ñoo bokk li ñu jàng de. Amadou Ba njëkk koo génn nekk inspecteur des impôts, Ousmane Sonko génn nekk inspecteur des impôts. Amadou Ba di ab Guinéen, Ousmane Sonko di ab Sénégalais 100%. Amadou Ba sàcc ay milliards yi milliards yi milliards impôts ak ministre des finances. Ousmane Sonko mësta sàcc fiftinu Sénégal. Ñu ne ko yow Amadou Ba, yow la ñuy ngemb, yow sàcc bi, yow guinéen bi, yow yaay nekk candidat. Ousmane Sonko, yow sénégalais pur sang bi, sa maam yépp nekk ay Sénégal, nga dëkk ca dëkk bu ñuy wax nu dëkk ba tuddet sax Bachir, say maam ñu xam ko fa, say maamaati maam yépp ñu mën leen lim xam fa nga dëkk. Bachir nga dëkk de. Amadou Ba mënuma laa wax fu mu dëkk ci Sénégal, amut, dëkkul ci Sénégal. Yow Ousmane moom mën ngaa xam fu ñu suul ay maamam ak lu ñu fi def maamaatam. Musta sàcc benn dërëm. Mook Amadou Ba ñoo bokk même diplôme yi ñu am, bokk fi ñu jàngee. Ousmane dëkk ci réew mi di doomu Sénégal, Amadou Ba jàng ci réew mi ci suñu ñaq, ci suñu doole, baayam ak ndeyam jóge Guinée indaale ko mu ñëw jàng ci suñu école yi ba jaar fi Ousmane Sonko jaar, ñu yor yenn diplôme, ñu bokk fenn fi ñu doon liggéeyee. Amadou Ba yor ay milliards, Ousmane Sonko amul lu mu jëndee gerte caaf. Li may Amadou Ba ay milliards mooy ab sàcc la. Ousmane Sonko mi bëgg réew mi, ay maamam dëkk ci réew mi, yar ko ci ay valeur, mu nekk jullit, nekk ku set wicc, mu ne man duma sàcc. Ñu ne ko ràpp ci kaso bi, ne ko yow doo bokk ci réew mi, ndax réew mi ku mënta sàcc mënoo ko yore, réew mi sàcckat yi ñoo koy yore, loolu moo fi aada. Ndax yow da ngaa juum, bokkoo ci mbir mi, da nga cee tàbbi waaye bokkoo ci réew mi, ci ay loxo sàcc lañ koy teg. Ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Comme yow nag nee nga sa loxo dafa set, réew mi ku set loxo du ko yore, askan wi yëpp taxaw di ko xool. Li may wax bu amul ngeen ma amul de. Lii lépp nag su ma nee am ci réew mi, xam ngeen lu ko waral?
Du ci Ousmane Sonko, du ci Macky Sall. Yow mi may déglu ak man miy wax ak yow mi may déglu suba ak gannaaw suba, ku déglu ma ba noppi toog, man ak yow ak yow mi may déglu te dégloo góoma ba noppi toog bank say loxo wala ngay ñaxtu rek kese yam ci. Lu dal Ousmane Sonko ñu na, lu Macky Sall teg askan wi ñun ñoo ko nangu. Jafe-jafe yi du Macky Sall de, liñ teg Ousmane Sonko du Ousmane Sonko de. Responsabilité bi yow mi may déglu la ak man mi. Lan lañu def maag yow, lu ñu war a def? Yow mi may déglu, yow mi may déglu, bis boo ko déglu baax si fii, lan nga def ma war koo def? Ñun ñaar ñu ànd jóg taxaw fipp pour lii dakk. Loolee mooy coow li. Waaye Macky moom mi ngi ci di ko neex jaay doole. Nee na yow moom faroo fenn moo tax déglootuma la. Dégg nga de, Fina Koli nee na yow moom faroo fenn moo tax déglootuma la. Waa léegi ñàkk a far fenn moom ndax dafa garaaw far? Est-ce que nit ñi dañoo war a far? Est-ce que man dama war a far ba tax nga di ma déglu? Ku la wax nga déglu ma, loo fi def? Yaay kan ba war ma forcer may far? Far naa, far naa fenn kay. Fi ma far kay xëy na danga ko mënta xam yow, waaye am na fu ma far kay. Man ci dëgg laa far. Yow ci nit ngay far, man faruma ci nit, man ci dëgg laay far. Maag dëgg ñoo ànd. Bu nekkee ci nit ma ànd ak moom, bu ko dëgg ga bàyyi, bu jógee ci nit ma bàyyi ko. Moo tax mënoo maa déglu. Waaye comme doo ma déglu nag, kon da ngay takk sa bagage dem sa yoon. Voilà, comme ça. Ana mu sax, ana Fina? Comme yow kuy far, ku far ngay bëgg, ku far ngay wut. Fina, man farantuwuma de. Boo bëggee far nga dem uti far, man farantuwuma. Fi farantu taxu ñoo jóg. Kon li naa la libéré, nga dem uti far, far bu lay nappaaje. Fii nappaaje amu fi, far amu, farantu amu fi. Kon na ñëpp xam ne li ñu war a def mooy jóg fi pu xeex, te loolu na tàmbali bu suba. Bu subaa na ñëpp jóg takku fippu, fas yéene xeex ak Tanor Thiendella Fall ak ki nga xam ne mooy Birahim Sène, nekk ci biir di magistrat bu nekk biir direction générale des élections, làqatu fa. Macky Sall dugal ko fa mu yor communication ba, te nekk ab magistrat bu làqatu. Tappale yeeg communiqué bi ñuy def ak yépp moo nekk ci ginnaaw, muy Birame Sène, tappalekat bu mag la. Lii ngeen gis lépp moom ak Thiendella ñoo koy teg. Waaye bu subaa, bu soobee Yàlla, lépp dina jeex. Xam naa daañu xëy barricade foofu, jël ay policiers, mais dañuy dem xeex ak ñoom bu subaa incha Allah, parce que wax jaa ngi bëgg a bari léegi. Xeex ak des gat sa gas, parce que boo demee ba yoon wàcc ne lii lañ war a def, ñi war a doxal yoon ne duñu doxal yoon, askan wi day jóg. Force reste à la loi et la loi est rendue au nom du peuple. Quand une loi est rendue au nom du peuple et que ceux qui sont censés l'exécuter refusent d'exécuter la loi, c'est au peuple de se soulever pour se faire justice soi-même. Donc na ñëpp jóg. Am nañu motif bu valable, am nañu raison bu valable pour dal ci seen kaw, xeex ak ñoom. Adduna bi yëpp buñ ne lu xew, ñu ne dañoo àtte, ñu lànk duñ ko appliquer. La loi est une propriété exclusive du peuple. C'est son domaine privilégié exclusif. Les juges, les magistrats, les auxiliaires de justice travaillent au service du peuple. Ils travaillent le droit pour rendre justice au nom du peuple. Kon justice askan wee ko moom. Suñu ñi askan wi jiital ne leen dee leen dogal ci suñuy tur di atte, bu ñu attee dañuy atte ci njariñu askan wi. Am ñu nekk ci diggante bi di ay ñu ñu fal, di ay politiciens, ay administrateurs, ñu fal leen, ñoom ñu ne duñu ko doxal parce que arrangé wu leen. Peuple dañoo war a jóg, jël ay fetal, jël ay jaasi, xeex ak ñoom. Ce sera une guerre légitime, une guerre légale, parce que la légitimité, peuple bi moo ko am. La légalité, c'est la loi, c'est la force de la loi, et la loi est rendue. Tribunal bu ñuy àtte, lu ñuy wax? Le droit est rendu au nom du peuple, pas au nom du prince Macky Sall, pas au nom de Thiendella Fall. Le droit est rendu au nom du peuple. Donc peuple bi am ngeen motif bu valable pour jëkk reyanteeg Macky Sall ki Thiendella Fall suba. Adduna bi kenn du leen àtte, kenn du leen yedd, ku ñëw yéenay am dëgg. Lii képp la moo tax ma live de. Li may wax yi wër wëndoo yëpp, dama leen di jàjji rek ak di leen fàttali caay-caay gi nekk ci réew mi, sàcc gi, li ma fi wax yëpp. Lii moo tax ma live lii. Bu subaa na ñëpp jóg ànd ak ñoom. Bu ñu àggee ñu jox leen fiche, bu ñu leen ko joxul ñu dajj bunt yi, xeex ak police yi, dugg ci biir. Buñ ci bal bal bu tàkk, buñ ci bal dara, nañu reyante ak ñoom, dóorante ak ñoom, na ful bi génn. Amul ay na gaz lacrymogène génn, lépp génn ba àdduna bi yëpp xam ne xew. Buñ nee lu xew, ñu ne justice dafa àtte ne nañ delloo Ousmane Sonko ci biir fichier bi, delloo jox ko fichier am. Macky Sall taxaw du ko appliqué. Na ñëpp génn bu subaa ñu xeex ak ñoom ba àdduna bi yëpp dégg ñu. Cocktail molotov yi dana génn, lépp dana génn, am nañ ci stock bu doy, léppay génn bu subaa incha allahu rabbi. Na ñëpp jóg, bu ko kenn tay. Lii moo gën a nekk farata xëy liggéey, moo gën a nekk farata lépp lu ngeen xëy suba di ko def. Lii may wax moo gën a nekk farata, ndax ëllëgu réew mi moo ci aju ak alal yi ñu sàcc ci réew mi di ko luubal. Ngeen nekk ci ndóol goo xam ne léppay cher. Li ngeen di def du sotti, kuy liggéey la ngay def du sotti, la ngay liggéey doo ca am dund. Yow miy jaay li nga jaay kenn du ko jënd, amu leen dara. Alal ji nekk ci réew mi yëpp sàcc nañ ko. Tëj leen seen boutique yi, tëj seen bureau yi, ngeen génn yéen ñëpp, Sénégal gépp ngeen dem direction générale des élections, fii ci génn ñu pare ne ki nga xam ne moom bis bu faloo càcc jeex ci réew mi, alal ji dem dellu ci askan wi. Def leen boobu sacrifice taxaw. Képp ku naan leen bu leen xeex seen noonu la, ku leen koy wax bëggu leen Macky Sall lay liggéeyal. Maa leen ko wax, képp ku naan bu leen xeex Macky Sall lay liggéeyal. Sama wax jooju nag jalu muus la, mi ngi ci suñu kanam. May profité nag ci lii di jaajëfal ki nga xam ne mooy maître Ngagne Demba Touré. Déglooguma live am à 100%, am na ay séquences yuñ ko dagg yónnee ma ko, ma déglu ko, waaye dafay feddali ak di firnde li nga xam ne moom la Ousmane Sonko mas di woote. Maître Ngagne Demba Touré dafa ñëw feddaliwaat loolu, fàttaliwaat loolu, gën leen cee gañ, gën leen cee ñoox, te mooy taxaw xeex. Ousmane Sonko lu mas a wax mooy lu ma mën a am ci réew mi, yéen askan wi yéen a ma koy jox, waaye du keneen. Li ma dégg maître Ngagne Demba Touré wax ko loolu ak lii Ousmane Sonko daan wax ñoo benn, ñoo ànd, benn la. Xeex lay woote, résistance lay woote, taxaw temm xeex ak ñi. Man mii loolu lay woote. Kon maa ngi koy sant bu baax moom maître Ngagne Demba Touré, di rafetlu taxawaayam, di wax aussi que ni nii mu taxawee mooy taxawaay bi méngoog taxawaay bi Ousmane Sonko di xaar ci képp ku ne da nga koy jàppale ànd ak moom ci yan bi mu yanu. Nii mu taxawee moom maître Ngagne Demba Touré day wane ne ab patriote dëgg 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 la, ku sincère ci compagnonnage am, ku gëm Ousmane Sonko la, ku gëm projet bi, ku bëgg Sénégal la. Wute naag ñi nekk ci réseau yi di ratatati lu nañu dugg ci di fenn guddeeg bëccëg te Macky Sall la ñu liggéeyal. Gis naa sax benn document bu ñu ma yónnee sànq, benn post boo xam ne am na kenn ci ñoom ku ko def, dugal ko ci benn groupe boo xam ne ndaw su nekk France koy gérer, ñaan xaw ma waxtaanu Pastef. Benn ndaw su tudd Jaxate, xaw ma kenn xamu ko moom, manipulation ci seen réseau mafia yooyu la ñu bokk, moo yor moom kabu diaspora bi xaw ma France, ndaw su sant Jaxate, fii fi Jaxate. Benn groupe bu mu ubbi, am kenn ku fa dugal benn texte naan nii lañu war a xeexee, waruñoo xeexee ne affaire Mame Mbaye Niang bi waruñu ko attaqué ci wàllu fond bi, nañ ko attaqué ci forme bi. Wax ne waaw, lu tax ñu bëgg a enrôler dossier boobu te enrôler wuñu dossier Madiambal Diagne, enrôler wuñu dossier Cheikh Yérim Seck, donc buñ ko déedéet déedéet, loolu dilatoire la. Ki yéen wax loolu wax texam ba noppi nag dem ci suufu texte ba mu ne docteur diw, du docteur de, moom du docteur, bu ko kenn jàppee docteur, truand la. Buy wax ak yéen ci seen groupe yi, il se fait passer pour un docteur en droit, du docteur en droit de. Mais bu demee ci place publique yi du ngeen ko dégg fenn mu taxaw ne docteur la, ñemewu koo wax. Il n'est pas docteur, usurpateur la, day fen. Lu leer laa leen wax, yéen ñi nekk ci groupe yi Pastef yi mu leen di manipuler Macky Sall, moytu leen bu baax li ma leen di wax, moytu leen bu baax nit ñi nekk ci seen groupe WhatsApp yi Pastef di leen manipuler.
Dañoo yor agenda, am seen militant wala seen ku ñuy liggéeyal biir Pastef, boole kook Macky Sall, ñu teg seen i deal pour wër ndombo Ousmane Sonko. Te loolu du am incha Allah, parce que dama leen a infiltré. Seen li ñuy ngun-nguni yëpp laa xam, li ñuy ngun-nguni yëpp xam naa ko. Bureau politique gu Pastef réunion nañ bii ci guddi, démb ci heure bi bureau politique ñi ngi réunion pendant 5 heures de temps. Bureau politique gu Pastef mooy instance bi gën a kawe. La ñu fa wax yëpp xam naa ko. La fa Habib Diop wax, Habib Diop bi organiser soirée de gala ca Genève, Habib Diop soirée de gala mois de novembre, Habib Diop Pastef Suisse, nga xam ne da koo téye comme entreprise u baayam. Groupe WhatsApp bi day dugal ko génne ku ko neex, créé wul benn cellule, naan ay point focaux lay taxawale ko tappale, jël daayira murid bi ci biir Pastef yi bëgg ko def daayira pour teg ay nit. Am candidat am boo xam ne démb ca réunion Pastef ba moom Habib Diop génne na candidat boobu teg ko ci kaw table gi ne kooku dafa war a nekk candidat parce que ñi nekk ci suuf ñoo ko yónni ci kaw. Habib Diop boobu ak kii wër naan docteur la ak ñoom fii fekk ñoom ñëpp ñoo bokk benn mafia. Je les ai à l'œil ñoom ñëpp. Newoon naa leen liste laa yore te naa dinaa génne liste bi, waaye ndànk-ndànk, parce que maa ngi seen ginnaaw. Bu ñuy wax maa ngi dégg, bu ñuy bind maa ngi gis. Dama leen a infiltré ci groupe yëpp. Moo tax su may wax ñenn ñi saaga, xamu leen lu xew. Dafa am luy bax ci biir te xamu leen ko, parce que yéen nekku leen ci biir bi, ci biti ngeen xam, dañ leen di manipuler. Kooku nag di def ay réflexion ci droit, justice, di bind di ko sànni ci biir post, ci biir groupe WhatsApp bu Pastef fi naan docteur la. Il n'est pas docteur en droit. Lu leer laa leen wax, du docteur en droit de, daf leen di dóor marto, moytu leen ko. Waaw, tey foofu laa yem, du ma dugg ci ay détails yi bare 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 parce que dañuy xeex, waaye maa ngi leen topp bu baax a baax. Seeni mbind dama koy lire entre les lignes, li ñuy insinuer, li ñuy nëbb ak orientation bi ñu leen bëgg a jox. Ndax ci def texte boobu naan docteur la, def turam ne docteur la, waroon na leen wax docteur en quoi la, il est docteur en quoi, docteur diw, docteur la en quoi, waroon na ko wax. Mais bu demee ci plateau yi di wax wala muy wax publiquement, du ngeen ko gis mukk mu indi titre docteur bi ne docteur la. Mais bu nekkee ci seen biir nag di leen gëm na c'est un docteur en droit. Kooku war ngeen koo wóolu? Damay laaj, kooku war ngeen koo wóolu? Mu bind leen ab texte di leen orienté ci ban sens ngeen war a communiquer, naka ngeen war a communiquer. Gis nga foofu mu leen jëmloo ci communication, loolu Macky Sall lay arrangé, loolu du njariñu Pastef, dañ leen di manipuler. Moytu leen seen bopp, dama mu jot. Mais texte boobu mu bind sànni ko ci seen groupe WhatsApp boobu, mënoon naa leen koo décortiquer benn par benn, wax leen piège yi nekk ci biir ak manipulation bi mu leen di manipuler ak mots yi muy utiliser ak tudd ci Pastef, tudd ci Ousmane Sonko, tudd ci kenn. Le candidat, ban candidat? Le candidat bi nga xam ne mooy gagné, ban candidat la? Da nga koy tudd, mais du ko tudd. Su ñëwee ba war a dal ci kaw Macky Sall ak Amadou Ba, du tudd Macky Sall, du tudd Amadou Ba, day wax le candidat de l'APR et son dauphin. Au lieu nga ne Amadou Ba, du ko tudd, du tudd Amadou Ba de. Candidat Benno Bokk Yaakaar Amadou Julde Ba du ko tudd moom. Ki leen di manipuler naan nii ngeen war a waxee, du ngeen ko dégg mukk mu joxañ baaraam Amadou Julde Ba candidat Macky Sall. Du ngeen ko dégg mukk mu ne Macky Sall. APR lay tudd ak dauphin, parce que ay éléments de langage la, parce que du leen tudd, parce que bëggu leen a yàqal. Seen lépp lay topp benn par benn, parce que dañoo bëgg a jaay projet bi Macky Sall, sacrifier Ousmane Sonko, samp seen nit. Bu leen fàtte ne Sénégal la ñu nekk de, Sénégal la ñu nekk. Waaw, dama daan tudd tur nag, am ñu baari na bul tudd tur, del wax rek bul tudd tur, parce que man mënu may gaaruwaale, mënu ma ko, day metti ci man. Waaw, parce que li may wax ragalu ma ko. Waaw, gis naa nag benn audio bu benn waay def di ci wax naan Akhenaton ak diw. Waaw, seen wax yi yéen ñaan ñëpp mënuñu leen ñàkk ba ñu déglu, mënuñu këré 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 wax a wax a wax a wax, waaye kenn ku nekk di gaaruwaale. Ma ne ko déedéet rek, sëñ bi da ngaa sàcc film bi de. Man gaaruwaale wu ma de, man ci tur lay jaar wax mu leer naññ, wu ma layam layam ak làqu làqu. Kii gaaruwaale kay xam ngeen ko, waaye nag comme ñu bari ñaan nañ ma ne ma bul tuddati tur, moo tax tudduma tur, waaye man ci digg bi laa jaar. Man uma lu may làq lu may nëbb, lu leer naññ lay wax. Mais réew mi da ngay gis yi nii sa morom gisee ne ngeen di werante, am kenn ku dox seen diggante di la déglu di déglu kee, waaye bu waxee ba noppi doo xam fan la taxaw. Xam nga loolu tamit kenn xamul doon ko. Nit kay da nit da ngay dëggu, boo dëggoo kay ñaari nit bu ñuy werante kay war ngaa xam fu dëgg féete.
Su fekkee maa nekkul ci dëgg, nga ne ma nekkoo ci dëgg, li ngay wax du dëgg. Moom bu nekkee ci dëgg, nga jox ko dëgg. Waaye ngarale ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk bañoo ko la mere, man bañu ma ko ma mere, bañu ma mere kenn. Su ma nekkul ci dëgg nañ ne ma nekkul ci dëgg, waaye nañ ma yay de ba xam ne nekkuma ci dëgg. Waaye naafeq baaxul ci nit, man fasuma ko yéene def. Man bu ma ànd ak yow maag yow ànd, bu ma ànd ak yow ànduma yow. Man du ma naafeq, xawma loolu. Wax ju leer laay wax, di def lu leer. Kon maa ngi sant bu baax a baax a baax maître Ngagne Demba Touré mi nga xam ne moom li muy def di ko wax di ko jëf amul ambiguïté, amul lënt-lënt, amul sikk sàkk, amul layam-layam. Lu leer nañ ñi lay def moom lay wax, te lu leer lu ne moo xam wax la moo xam jëf, bu jógee ci jëmm di dox fu mu romb jëmm ju xam lu leer di def lu leer dana tàbbi ca xol ba. Wax ju dëggu ci xol bu dëggu lay dugg, wax ju leer bu génnee ci xel mu leer, ci xel mu leer lay dugg. Loolu mooy la am. Awma intérêt di yëkkati kii di wàcce kee, kenn ku nekk kéem li ngay def ci parti bi, ci loolu lañ lay téye. Ku dëggu la, ku gëm projet bi la, ku gëm Ousmane Sonko la. La preuve, la preuve, Yàlla du nit. Il faut ngeen ubbi seen xel yi di xool. Yàlla mi ngi wax ak yéen bés bu nekk ci jëmm yi. Ndax Ngagne Demba Touré moom xool leen ko, dafa taxaw. Li ma naqari mooy tànn bi ko Ousmane Sonko yee ko jox GPS, ndax yambar mi nekkoon GPS kooku ni ma ko jéppee woon, xaw ma fu mu nekkati, dañ Yàlla bu ma ko xam ni ma mettee woon. Ay at nga jox benn yambar boo xam ne kenn xamul lu mu doon, tapet boo xam ne mu nekk ci xale yi du xaar Ousmane Sonko bàyyee ko GPS gi. Mu ne Ousmane ba mu demee ba xam ne kii yor affaire da koo tegg jël GPS jox ko Ngagne Demba. Yéex a jox gi mu ko yéex a jox Ngagne Demba moo ma metti. Waaye kenn du Ngagne Demba. Xoolal xeex bi ni mu ko engagé rapidement, am ci détermination, fit woo xam ne ñu dem ba nar koo jàpp ak yooyu yëpp, mu génn bàyyi ay avantage am, bàyyi liggéeyam, bàyyi lépp, sacrifier boppam, vie de famille am lépp mu sacrifier ko, ay parents am, génn dëkk bi, dem taxaw ci biti réew mi pour getaru taxaw. Def na général de Gaulle defoon, dem Londres, def na Khomeini, imam Khomeini defoon, dem pour préparer révolution en Iran. Ponkal yëpp bañu bañ ci seen réew, bañ ci seen réew, ba ñu bëgg leen a faagaagal, dañoo génn réew ma taxaw ci biti di xeex, préparé wu pour ñëwaat. Ngagne Demba mi ngi ci tànk yooyu. Kooku mooy jàmbaar. Kooku xam nga du mooy wax ba yàgg naan leen moytu leen, dañ leen a bëgg a dugal kaso. Mosu leen a dégg fu Ngagne Demba wax ak yéen ba jeexal naan leen moytu leen bala ñu leen a dugal kaso. Ngagne Demba ci xeex la leen di woo, parce que Ousmane Sonko ci xeex la leen wuute naa ki leen kii wax ak yéen waaw procédure judiciaire, waaw daañu def appel, référé, libéré. Lim leen di wax xamu leen ci dara, waaye fa muy jeexalee mooy ne leen tekk, déglu leen parti bi, bu kenn def dara, noppi leen, nelaw leen. Xam ngeen ne kooku bokkul ak Ngagne Demba li muy wax, te Ngagne Demba li muy wax moo gën a méngoog li Ousmane Sonko di wax. Xippi leen seen bët yi ngeen xool, déglu leen. Bu ku déglu daj li ma leen di wax lépp mënuma koo faram fàcce ba mu leer. Li ci des nag yéene doxal seenum xel, déglu, ubbi seeni bët, liir, xool, méngale kookee di wax, méngale leen ay waxam ak jëfam ak bu Ngagne Demba. Ngagne Demba day bu Ngagne Demba ko dàq jàng, moo ko gën a dégg droit fuuf, gën koo xam procédure. Waaye Ngagne Demba moom maître Ngagne Demba lañ koy woowe, muy liggéey ca tribunal ba, loolu di métier. Bu noddee nga xam ne ko mën a nodd, nodd na ci droit, tiitaroo woo ko, utu ci ay titre, nekku fi naan ay docteur laa yee. Waaye li mu dégg droit, dégg droit, moom maître Ngagne Demba day xeex, day cooki ba dugg boîte vocale. Xeex lay woote moom, waxul waxi droit de, xeex lay woote. Bu waxee droit lu leer nanga lay wax, waaye bu ci noppee gat sa gat sa lay woote. Ñun Ousmane loolu la soxla. Ousmane nee na soxlawuma kuy layam layam, soxlawuma kuy bët say bët, soxlawuma ay mboqate ki borom waxi ba man kuy xeex laa soxla. Ngagne Demba na ko man dooma ko wax ñaar yoon, takk naa sama dàll, takk sama lépp, xeex lay def. Juriste laa bu mag, waaye réew mi atte justice amu fi, xeex rek. Kële moom ñëw taxaw naan leen waaw ñi ngi def procédure, ñi ngi def appel, ñi ngi lii kala, bu leen yëngu, toog leen, bu leen déglu diw, bu leen déglu diw. Kooku Macky Sall lay liggéeyal, maa leen ko wax, te mi ngi suñu kanam. Jàllu Moussa yàggatul, mi ngi suñu kanam. Man samay wax jàllu muus la, waxantuwuma de. Bañ ba bañ lu bari yàqu sax moo tax ma ne tekk ak gaa yu bari na ma non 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 non, waaye kon am na bomb yoo xam ne bu ma ko sànni woon fii. Dañu yaakaar ne Ousmane Sonko neexum ñebe la, Dañ koy bàyyi rek ay wëndañu nit yu tekkiwul dara ñëw wër ko, di ko manipuler, di ko piéger, dugal ko ba yàq suñu projet bi. Ngeen yaakaar ne projet bi Ousmane Sonko la. Yàlla yëkkati ay yeneen doomi aadama yoo xam ne yéen xamu leen leen, xamu leen lu leen dugal ci projet bi, xamu leen lu tax ñuy wax, xamu leen lu tax ñu def ay sacrifice, xamu leen ñooñee lan moo tax nit ñi di leen déglu. Ngeen foog ne projet bi Yàlla da ko yemale ci benn jëmm. Yàlla bu bëggee benn mbir day jël am mbooloo mu takku ñoo xam ne xamante wuñu, gisante wuñu, kenn ku ci nekk gën a bëgg sa morom mbir mi pour di ko sàmm. Parce que Yàlla da leen a xam, dafa bari ay doomeraam ci réew mi Sénégal ñoo xam ne loo waaye yëkkati ñu dugg ci biir di defantoo ko ngistal pour yàq ko. Yéen kay ne leen tekk rek tey jëfandikoo seen xel, lu ci waay wax faram fàcce leen ko. Te benn nattukaay fi am, te benn seetu li man ak ñëpp ci yem. Ku fi wax wala mu jëf fi, jël leen waxam ak jëfam méngale ko li wax waxi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko barki démb bi mujj wax ak yéen, li mu wax ak yéen leer na. Fa muy waxee la dem bind ko, mënatu la wax mu dem bind la mu bind kay lu leer la, tekkil naa leen ko. Am ñu taxaw fi naan leen bu leen xeex, toog leen, dañ leen bu ngeen xeexee ki leen di xeexloo daf leen a bëgg a dugaloo kaso. Waaw, moom nee na kon yéen war leen a dugg kaso. Kooku naan leen bu leen xeex, ndax man mi naan kaa leen xeex, nee na man dama leen a bëgg a dugal kaso, moo tax man damaa am intérêt yéen ngeen dugg kaso. Man sama yéene mooy ngeen dugg kaso. Moom nee na man dama leen a iñaane, yéen dama leen a xam ba soxale leen pour ngeen dugg ci kaso bi, moo tax ma leen di wax. Moom loolu la wax de. Waaye yéen ñii ñëpp bu ngeen duggoon kaso fekk fa Ousmane Sonko, ndax kaso bi dana leen metti? Ousmane Sonko anam moom, ana Ousmane Sonko nekkul kaso? Ana ay milliers de personnes yu ñu jàpp nekkuñu kaso? Moom kott moom mi naan bu leen xeex, bu ngeen xeexee da ngeen dem kaso, moom kott moo duggul kaso, moom demul kaso, mi ngi toog këram dina paaja ay jeegam, ñaari jeeg la yor di noos, demul fenn, moom duggul kaso, moom duggul kaso de. Dama ne jël leen seen xel yi ngeen di ko jariñoo di xalaat. Ku ànd ak Ousmane Sonko, ku xam lan mooy projet bi Ousmane Sonko yenn, nga xam ne dafa dépassé Sénégal, Afrique gépp la Ousmane Sonko war a tinc ci mbuumu njaam. Li mu laaj ci sacrifice, li mu laaj ci fit, li mu laaj ci takku, li mu laaj ci ay ndaw yu am fit, li mu laaj ci xeex, li mu laaj ci ay bakkan, li mu laaj ci ay tànk yu damm, li mu laaj ci ay tëdd ci kaso, li mu laaj, li mu laaj, moom mu taxaw di leen xupp kaso. Kaso luy kaso? Lan mooy kaso? Ñun patriote yépp projet bi buñ ci waree dugg kaso jar na ko. Mooy li ci gën a sedd dugg kaso, mooy li gën a sedd ci li ñuy xeex. Li ñuy xeex xamuñu ko. Moom moomu di leen xuppee kaso, moom nekkul ci projet bi, gëmu ko. Billahi xamul projet bi, gëmu ko. Su ko gëmoon du wax waxi kaso. Dugg kaso mooy li gën a sedd ci projet bi. Ay jigéen ñoo nekk ci kaso bi tëdd ndax projet bi. Moom ma nga tëdd këram, moom góor la nee na de, waaye moom ñemewul kaso. Moom ñemewul kaso. Te jigéen ñaa ngi tëdd ci kaso bi. Jigéen ñi sax dañoo xeex ba dugg ci kaso bi. Moom nee na kaso moom musiba la ci moom. Mu ne moom patriote la. Kooku ngeen di déglu. Juan Branco jóge ba Sénégal, risque yeeg yiñ ko yëpp mu dagg brave ñëw taxaw ne maa ngi nii. Ñu jàpp dugal ci kaso bi, ñu def lobby, gars yi génnewaat ko. Moom mu dëkk Sénégal, moom nee na ab sénégalais la, ci li mu wax wóorul sax, loolu dañ koy vérifier. Mu ne ab patriote la, wóorul, dañ koy vérifier. Mu ne bu leen yëngatu de, ku yëngu dañ lay yóbbu kaso. Loolu waa kër Macky Sall ñoo koy wax, waa APR ñooy wax ku génn ñu dugal la ci kaso bi. Force reste à la loi, ku génn ñu tëj la, ku génn ñu duma la, ku génn ñu rey la. Wax boobu waa kër Macky Sall la. Moom mu di ko wax, mu ne moom ci ñun la bokk. Déedéet, bokkul ci ñun de, daf ñoo rax, daf ñoo rax, mais day feeñ. Sama benn xarit loolu la ñuy wax, mu ne ma t'inquiète pas, mu ne ma suñu projet bi dafa am baatin. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma révélation yi, kenn ku ci nekk bala ñoo àgg fi ñu jëm, kenn ku ci nekk lii dëgg ci yow dina feeñ ci kaw fang, ñëpp di ko gis, ñëpp ay fës. Ma ne ko wallaay wax nga dëgg. Mu ne ma t'inquiète pas, ñi ngay gis yëpp déception yeeg traître yeeg ñi yëpp, kenn ku ci nekk sa yéene mooy fës bala ñoo àgg fi ñu jëm terminus. Kon Ousmane Tounkara dégg naa démb def na live bu am solo, ñu ngi koy félicité moom tamit ci combativité am, ci taxawaayam ci xeex bi muy xeex. Yi may wax yëpp dégg naa démb def na ci live, macha allah, di ko encouragé, di ko taxaw. Jiji tamit Ñu ngi leen di encouragé yéen ñëpp ak képp koo xam ne génn ngi ci ñoom jadudu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi taxaw di xeex ngir la nekk ay soldaaru Ousmane Sonko. Taxaw temm rek, gat sa gat sa, xeex rek, dara, xeex rek, waaw, xeex rek. Ñun loolu mooy suñu wàll. Ñun suñu taxawaay ci Ousmane Sonko mooy xeex. Avocat yi seen taxawaay mooy topp ay procédure, bañuñu ko, waaye ñoom nañ ko gérer, loolu yëfi avocat su ñeen newu ci. Ñun suñu xeex gat sa gat sa naturu bi taxaw rek, fetale nañu taxaw, jaas yi ak yat yi, toj bopp rek. Ñun loolu mooy suñu taxaw. Ousmane daal ñun foofu lañ ko féete. Ku mu naqari nag nga ñibbi Mauritanie. Ñun ay sénégalais lañ, duñu ay guinéen, duñu ay mauritanien. Waaw, mënuñoo am ñaari Amadou, benn bi di mauritanien, benn bi di guinéen, ñu bëgg a nekk ñëw biir Sénégal di manipuler sénégalais yi. Loolu man duma ko nangu. Man sama maam yëpp a ngi ñu suul Sénégal. Du ma juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, doon fi li may fara doon. Benn Amadou bu jógee Mauritanie ñëw di ma manipuler, beneen Amadou bu jógee Guinée Pita ñëw di ma manipuler. Loolu ak ñàkk, loolu ak làppato la de. Te man làppato jegewuma ko sax, damay bañ ba tëdd ci bàmmeel. Waaw, ñaari Amadou ñoo leen di manipuler, ñaari Amadou Ba, ñaari Amadou Ba ñoo leen di manipuler. Bii Mauritanie la jóge, bii jóge Guinée. Ñoom ñaar ñëpp duñu ay sénégalais. Bii Mauritanie, bii Guinée. Nañu def ba nekk ay sénégalais, loolu lañu war a liggéenti. Léegi ñoom ñu ñëw biir Sénégal léegi di manipuler ay sénégalais. Sénégalais yi ñu yéen daan manipuler guinéens yi, yéen daan manipuler ñëpp Sénégal, yéen Afrique de l'Ouest, AOF, sénégalais ñoom ñoo doon manipuler. Ngeen ñàkk fayda, ñàkk fayda, di dellu ginnaaw, di gerlu di ginnaaw ba mel ne taatu bëy, nga xam ne geen ba sax day lang, mënta nëbb taat wi. Sénégalais yi léegi foofu ngeen taxawee ndax ñàkk fayda. Bala maa dee rek, li ma gën a métti ñu naan Sénégal le pays de la teranga, wax jooju ni muy daggee sama xol. Yéen lekku leen, naanu leen, seen ñulug dafa ngeer, seen nokkas di nga maam lax, ndax seen soble dafa lax, ndax amu leen njëgu soble, kilo soble dafa cher. Seen nokkas saful ndax seen soble su lax, seen ñulug dafa ngeer, seen yi ngeen ñoddi ay teraanga. Yéen da ngeen a cëkkale, te ku cëkkale du boote gàmm. Ñu ñàkk fayda ngeen yéen sénégalais. Dama leen a mere parce que man réew mi dama cee bëgg ay góor Yàlla, ay réew mi ay jàmbaari góor ñoo ko sos. Ngeen ñàkk fayda naan ay teraanga yu kenn xamul ba Amadou Julde Ba jóge ca Piita ñëw ba nar a nekk ci bopp réew mi, beneen Amadou bi jóge ca Mauritanie jéggi dex gi ñëw di leen manipuler, ngeen topp ci seen ginnaaw. Ñaari Amadou Ba, bii Mauritanie, bii Guinée, ñu bëgg ñoo ndar kepp ñun sénégalais yi. Ngeen toog di xoole, ma di ko wax, ngeen naan patati da nga yàq, da ngay kër kër. Xamu leen enjeu yi, xamu leen fu ñu jëm. Da ngeen bañ a jóg. Man waxantuuma de, du la man du ma awma lu may wax di sànni. Lépp lu ma wax jàllu muus la, boo ko wàqee daj. Awma wax yu may sànni, awma temps, awma lu may man, awma temps, j'ai pas le temps de taal ay live di wax yi wax ñàkk fayda. Awma yow, awma googu jot. Naka nga naan patriote la ba noppi naan kaso, moytu leen, bu leen génn. Non mais attends, vous vous rendez compte? Vous vous rendez compte? Fit wi nekk ci Ousmane Sonko, gaynde gi Ousmane Sonko nekk. Ousmane Sonko bu nekkoon mboqote ci Sénégal gi dañ ko gëm. Ousmane ñi ko ànd, ñi 80% ñu topp Ousmane Sonko, fit waa tax ñu ànd ak moom. Fitu Ousmane Sonko moo ëpp gaynde fit. Yow nga ne Ousmane ngay jàppale ba noppi naan nañu moytu de, dañuy dugg kaso, la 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 patati patata. Mais ñu na kaso yi fees, na kaso yëpp fees, nañu dugg ci kaso yi ñun ñëpp. Après ñu nëbbatuwuñu, mu mel ne ñun dañuy pousse nit ñi pour ñu dugg ci kaso. Ñun dañoo préparé pour dugg kaso, dañoo préparé pour tëdd ci ay bàmmeel. Suñu ay frères ñoo dee, lu mat ay 50 personnes ñi ngi ci bàmmeel yi tëdd. Moom muy wax waxi kaso, moom fàttali ngi dee de. Ñoom ñi dee ñi, moom da leen di utiliser pour lan? Pour mën a falu, dina paja ay jéegi. Moom ku dee na nga dee pour moom mu mën a falu. Mais moom ñi dee ñi fàtte ne leen, moom daf leen di utiliser, c'est des chairs à canon. Mais ñun ñi nga xam ne dee gi daf ñoo metti, on a en mémoire nos frères et sœurs yooyu dee ci xeex bi pendant 2 dernières années yi. Ñi ki dee ñëpp, ñi damm, ñi laggi, ñooñu ñoo tax ñuy xeex. Ñun bu ñu ragalee kaso duñu ay goro. 1500 personnes, ay jigéen nekk ci kaso bi. Yow nga ne góor nga, yow buñ ne kaso ngay kaddi kaddi. Kaso ab sàcc moo fay ragal a dem, kaso ab fenkat moo fay ragal a dem, kaso ab nafeq moo fay ragal a dem bu mel ne moom. Waaye ñun ñi nga xam ne Ci dëgg lañuy dox, gëm suñu bopp, gëm réew mi. Tëdd ci kaso, tëdd ci bàmmeel lañu yemale, ndax suñu xel yaa ngi ci suñu frères yeeg sœurs yi dee ci xeex bi. Projet bi dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu tëdd ay kaso, rawatina ay jigéen. Moom muy lox di kat-kat yi, kaso bi, moytu leen xeex bi. Ñun lu ñu am xeex moo ñu ko may. Ousmane Sonko lu mu am xeex ko ko may. Musta am lenn lu yomb. Ousmane lu mu am xeex moo ko ko may. Moo mu ne bu ñu xeex, ngeen ne kooku moo ko Ousmane Sonko ànd noonu. Ousmane Sonko la Macky Sall lay liggéey. Bu ngeen xeexul da ngeen sooy. Ousmane dana sooy, yéen ñëpp da ngeen sooy, Sénégal dina sooy. Te moom bu boobaa day takk ay bagaasam, jéggi dex gi, gaal lay jël ñibbi Mauritanie. Beneen Amadou bi dem Pita Labbe Guinée, bàyyi leen fi yéen. Ngeen naan dëkkub teraanga, te seen ñuluk ñeer na bu yàgg, seen soble lax, seen nokka saful, ngeen cëkkale ay koddaay di ci booti gamb. Du ngeen dara. Jóg leen fipp taxaw. Wala fi leer naa ngi lay wax, man duma pël bu dëkk Guinée wala bu dëkk Mauritanie, dëkkuma fenn, Sénégal laa dëkk. Li ma nàmp laa leen di wax. Wala fi leer nañ ngi lay wax man. Waaw, borom xel lay waxal nag, ak ku ñemee wàqi jalu muus. Sénégal billaay ñun dañoo baax, ñun dañoo yoon ku ñëw ñu def na suñu bopp réewum teraanga. Doomi xaraam yi, réewum teraanga mooy lan? Xanaa teraanga bala nga ko joxe da nga koy am. Yéen lekku leen, naanu leen. Waaw, saw bu mat sax mën leen ko sax, da ngeen siital toq toq toq. Saw bu mat amu leen ko, seen dara matul, seen lépp cëkk. Teraanga bala nga ko joxe da nga koy am. Nañu xeex pour teraanga ji génn. Teraanga amuñu ko, amuñu teraanga ndax amuñu dara. Li fi nekk yëpp sàcc nañ ko, téye ko, bëgg fi teg ay dynastie, di manipuler nit ñi, infiltrer Pastef, dugg ci biir Pastef di liggéeyal Macky Sall, di fonto nit ñi, ñu ne kenn du ko wax. Mi ngi leer nag, yàggatul de, fii ak une semaine, 2 semaines, Yàlla day taal torche bi tar, ngeen ñëpp ngeen gis lan mënta nekk. Dana bari ñu xaraju de. Ne leen tekk rek. Tabaski ba tabaski ngeen di mos yàpp. Maire bi jaay cere ci koñ bi, bu xëyul, bu jaay sul cere kenn du reer. Ngeen naan teranga. Yéen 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 ngi dugg ci gaal yi, fu ne ngeen di pëyi pëyi, fu ne ngeen dugg fa, amu leen tos, nekk seen kër bàyyi dankali ko fees dell, amu leen benn perspective. Jabar mun leen doxaan mu metti nag ci ngeen nekk, ndax kenn mënu koy takk jabar, ndoxaan mee gën a yomb. Ngeen naan pays de la teranga. Ban teranga? Teranga ju nit ñi jël ay gaal di génn réew mi, jigéen ak góor. Dama gisee bateau yi sama xol bi maanaam ni mënta nekk. Ay xale yu ndaw ñiy boot seeni liir, ay jigéen dugg ci ay gaal yoo xam ne bu gaal gi dëppoon ñoom ñëpp dee, kenn mësu cee mën a fay. Ngeen ne réew moomu mooy réewum ana teranga ji? Ana teranga ji? Teranga ji ngeen wax ana mu? Ak ñi dugg ci bateau yi, gaal yi naan dañuy dem, ana teranga ji, ana mu? Seen naafeq gi ku ci dee tàbbi safara. Moo tax du ma jubóo génn, wax ji du neex. Jóg leen bu subaa ngeen daje DGE, ñu taxaw xeex. Ñiy dund dund, ñiy dee dee, ñiy dugg ci kaso bi dugg ci kaso bi, ñu am li ñu bëgg, suñuy fiche génn. Sacrifice, taxaw dëggal suñu bopp. Bu ñu ko deful nekk ay jaam sooy. Ousmane Sonko jooy, ñu jàll ci leneen, c'est tout. Kon loolu laa amoon lu may wax. Guddi na fi ma nekk, mënuma wax ci kaw, ngeen xamee ko noonu. Ngeen Demba Touré, chapeau, fi nga taxaw baax na, ñu ngi ànd ak yow, nekk ci ginnaaw. Foo joxoñ ñu joxoñ, loo bëgg waxal, ñu ànd ci yow, jàppale la ci. Ñu mobiliser GPS bi, mobiliser Sénégalais yëpp, sympathisants ñu taxaw, bañ a déglu kenn nag ku naan tëdd leen, nelaw leen, dana baax, am nañu ruq fii, am nañu paxu kaña fee, paxu jaar bi fii, paxu mbëtt mi fii, fii la xaj bi jaar, bu bii baaxul ñu bëtt bee, bu teen bi amul ndox ñu bëtt beneen teen. Fen neen. Macky Sall la ñuy liggéeyal, temps baa ngi romb, Macky di gagné temps. Kooku Macky Sall lay liggéeyal, moytu leen ko. Waaw, foofu lay yem tey. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di xaar nag bu subaa ñu jox ñu fiche ci jàmm, ñu bañ ñu ko jox ñu dajji DG, takk leen bañ na ko di jël suñu fiche, dox suñu dox. Xeex bu metti suba na ko ñëpp wàcc 8h30 da fekk ñëpp buntu direction générale des élections. Fanaan leen jàmm, ba suba jàmm incha Allah.